Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi xalaqa fa sawwa wallasi xadara fa hada wallasi axraja al marha. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah alhasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki ahli tasawuf, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara ginnaaw ba nu sante sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy almalikul jabbaar alxasiisul mutahal, ci santaane bi ñu sant muy weeru koor, ñu woor ko ci ndigalam, ci sant gi ñu ko sant, ñuy ñaan mu nangu nu sunu koor, ñu dellu di ko tuubal moom sunu boroom, di ñaan Yàlla moom sunu boroom mu may ñu ñu fekk ko ay at yu bari te ànd ak wér, ànd ak tawféex, ànd ak mucc, te fulal ñu yool bi, te jégal ñu suñuy rëcc-rëcc, te def jàmm ak tawféex ci àdduna bi fu ab jullit nekk, waaye fu am mbindeefu mi Yàlla nekk. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa hadiyan rada. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci jaam ñépp, mu yërmaane kese, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonente boobu nga xam ne Yàlla daf ko yónni ci jaam ñi, ñuy ñaan sunu borom dolli ko tedd nga, dolli ko xéewal ak mucc, def ko ci ay saxaabaam yu tedd ya, waaye def ko ci liggéeykatam bu mag bi nga xam ne mooy Abdullahi wa xadimi rasuli, Sëriñ Tuubaa xaadim rasul, mi nga xam ne kenn du ko dab ci bëgg yonente bi, kenn du ko dab ci bëgg Yàlla, ndax moom bëgg yonente bi moo taxoon mu wax ne mahat mahabbatiyal muxtaaru sayidina xubul maxaani wal ahlina wal walada. Moom dafa bëgg yonente bi ba bëggatul dara, waaye bëgg Yàlla ba bëggatul dara. Dajale na njaboot gépp, kenn ku ne moo laaj loo bëgg, comme laaj rek ci mag ñi, mu ne ko Mbàkke yow rek laa bëgg, diw yow, mu ne ko man de yaa ma gënal lépp, mu ne man de bëgguma leen, Yàlla rek laa bëgg. Kon ñi ngi yeesal sunu njëbal ci moom ak sunu taalibe, di yeesal sunu cofeel ci moom ak sunu mbëggeel ci moom, di ñaan Yàlla mu saxal ñu ci bëgg ko ak fonk ko ak yaakaar ko ak sopp ko. Luñ ko sopp doyut. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam loo ko bëgg doyut, loo ko bëgg doyut. Di nuyu Sénégal yëpp, di leen baalu xaq ci weeru koor wi ñu génn, di leen wax ne leen déwénati, di baalu ñëpp ak coono yi wax yeeg coono yi déglu yeeg yëpp rek, ndax déglu dafa metti, te boroom xam-xam yi dañuy wax ne kuy wax ku ne taa noppi ñi lay déglu la. Kon ñi ngi jégalu coono yi déglu yëpp, yi ñuy wax ci xam-xam yëpp tamit la ca jub lépp sunu boroom la, kàttanam la, ci mbaaxu yonent bi la, waaye ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa la. Lu ci dëng na ñun nii la, waaye jubluñ ko ci. Kon li ñuy wax yëpp leeral lañ ci jublu. Mu mel ni nag niñ ko doon séentoo, weer wi feeñ na tey jii ci fii ci Sénégal ak ci gox yu bari, donte jafe woon naa gis, ndax ñu ko gis ñëpp xam nañ ne weer wi lu jafee gis la, ndax jant bi li mu ko njëkk a sowee dafa bariwul, muy 45 minutes, te jant bi dafa amoon ay xonq-xonq. Xonq-xonq yooyu li ko gën a yokk mooy dafa am benn planète bu ko traversé, wanis bu ko traversé. Planète boobu ko traversé moo waral mu naqaree gis. Même bu ko traversé wutoon tamit day naqaree gis. Loolu moo waral jant bi mu sowee mu xonq ci yenn gox yi, waaye luñ mën a gis la te gis nañ ko, alhamdulillah. Weeru benn fan la tamit, ndax sona bu yàgg avant noddu gee. Bu subaa nag lañuy gën a xam ne weeru benn fan la, ndax suba dana fi sax 95 minutes, te 75 minutes lañu waxoon ne weer wu ko am weeru ñaari fan la. Kon suba moo lay gën a tegtal ne weer wi suba lay am ñaari fan, kon tey la feeñ. Kon feeñu tey gi lay gën a confirmer. Mu mel ni tamit suba réew yu bari dañuy wari suba, Sénégal gii ci la bokk. Réew yi nga xam ne ñoo wari suba yépp, ndax ñi waroon démb moom, ñi wari tey moom waxuma leen, ñi wari tey ci samedi bi ñooñu waxuma leen, ndax ñoom gisuñu weer fenn ci àdduna bi fenn, ndax démb ci samedi bi weer wi moo njëkk a so jant bi fépp ci àddina, fépp ci réew yépp, fépp ci.
Weer wee njëkk a so jant bi démb ci samedi bi. Waaw, kon tey dimanche du bésub kori, nit ñi xam ko. Démb samedi ci ngoon la 30 avril weer wi moo njëkk a so jant bi. Loo xam ne sonna nekku fi nag, ku ne yaa ngi koy gis la Ibnu Taymiya waxoon rek. Weer wi moom bu fekkee defagul iqtaan ak jant bi, ku ne gis nga ko, moo kuy gis jantu fajara yam, moo kuy gis jigéen lam ëmb ñoo yam ci saaxir. Kon ñi wari démb tey tey taylu fu mel ni Afghanistan ak Niger ak Mali, Niger bokkut ak Nigeria, ñooñu ñoo wari tey jii, ñooñu waruñ ci dara ak seen catégorie yi nekk Sénégal muy jamaat Ibadu Rahmaan yeeg wahabis yi, ñoom nekkuñ ci l'islam ndax dañoo def lu génn diine ci génne mën nañ ci de diine mën nañ ci génne, mooy wari ci tey taylu wari bis bu bokk ci koor gi. Léegi nag nañ fay bis ba noppi fay ñaari weer, wa ilaa ñu goreel ab jaam, wa ilaa ñu leen 60 miskin. Réew yi nga xam ne ñoo wari suba nag ci altine ji nga xam ne mooy li xam-xam tëral, mooy fu mel ni Ordon genn, bokk na ca Imaratul Arabiya, bokk na ca Bahreïn, bokk na ca Aljazair muy Algérie, bokk na ca Soudan, bokk na ca Somal, Irak, Koweït, Maghrib te mooy Maroc, al mamlakatu arabia saoudia muy Arabie Saoudite bi nga xam ne wahabi si fa la soqi ko, Yemen, Indonesia, Burkina, Turkiya, te Turquie moom am na fanweeri réew yu bootu ci moom, Tunis mooy Tunisie, Suuriya te mooy Syrie seen capitale Damas, Humana ñoom tamit, Palestine, Qatar mooy Qatar, Liban te mooy Lubnaan genn, Beyrouth seen capitale, Malaysia, Misra te mooy Égypte, Mauritania, Nigeria, réew yooyu yëpp ak ñun Sénégal ak yeneeni gox suba la ñuy wori comme ni ko lislaam diglee. Kon majorité bi lislaam doon wax tamit, te yonent bi nee na sama xeer yi duñ daje ci ak riir, ñoom ñëpp suba la ñuy wori. Am na ñu war a wari talaata, ñoom tamit ci xam-xam lañ ko teg, ndax ñoom dañoo séentu weer wi gisuñu ko. Mooy fu mel ni Inde, fu mel ni Pakistan, fu mel ni Bangladesh, fu mel ni Népal, ñoom talaata la ñuy war ndax séentu nañ gisuñu ko, kon nañu matal fanweer, loolu rek fi nekk. Kon nit ñi bàyyi ko xel, xamee ko noonu, réew yooyu mooy ñi war wari suba ak ñeenti réew yi war a wari ginnaaw suba, muy talaata, muy fu mel ni Inde, Pakistan, Bangladesh, Népal, ñoom talaata la ñuy wari ndax ñoom tey la si 29 séentu nañ gisuñu ko. Ñun ñi buñ ko gisutoon dañuy mottali fanweer, Yàlla dogal na gis nañ ko, ànd koog lu mat fanweeri réew ak yeneen gox yi ci réew européen yépp ak Amérique, États-Unis d'Amérique, Amérique latine ak Asie, li ëpp ci Asie arabe, Asie sino arabe ak Afrique. Kon man nga ne bu jullit ñi dee 1 milliard 800 millions, kon jàppal na 1 milliard 800 millions yëpp suba la ñuy wari. Kon li wari tey motul sax zéro virgule ci jullit ñi. Booy doon compter par rapport motuñ zéro virgule, lu motul luy gën ak lislaam du ci àtte woo. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp, ñu di leen xamal ne tamit ñun jàngale xam-xam rek mooy suñu métier ak wax li nga xam ne moom la xam-xam wax, jubluñ ca dara tamit, dañ koy leeral di ko jàngale. Ñu xam ne Sénégal gii tamit amut nun lu ñu war a jëggaane ci nit. Bépp xam-xam booy dégg ci àdduna mi ngi Sénégal, suñ dañ caa sukkandikuwul nag, waaye amut lu ñuy ñëwee am réew baa lu ñuy ñëwee keneen baa kilifa keneen. Sénégal liggéey nañ ko, def nañ ci xeetu xam-xam yépp, lu fi manqué rek ci noonu la. Kon ñu xam ne weer wi feeñ na, ñu ngi ndokkeel ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax ne weer wi moom kenn mënu koo lëntal. Lu fi waaye wax rek benn nga teg ko ci ay tay-taylu ba alal ba ay asaka, waaye weer wi moom kenn du ko wax ci xam-xam di ko lëntal, kenn mënu ko fi lëntal. Li fee ñu ngi nooyi, nit du ko lëntal. Ñun tamit amul luñ ci wax lu dul xam-xam rek moo ñu ci intéressé, xam-xam bi dong ci intéressé. Kon weer wi feeñ na ci réew mi, Yàlla dogal na gis nañ ko, toog nañ xaar ndigal ba ndigal jóge ci kilifa yi ñu gën koo feddali, ndax wa ulul amri buñ séentoo weer ba gis ko, natt ko ci xam-xam ba xam ko nag, dañuy toog xaar suñu kilifa, ndax lislaam ci kilifa lay dox, waaye doxut ci personnel nit ki. Ñun xam-xam yi ñuy gëstu yépp ak li ñuy jàng lépp ak àdduna bi ñu lijjanti yépp dañ koy lijjanti tuturu xam-xam ak man cee jariñ nit ñi, waaye nag loolu lépp ab yara ko gën koo rafet.
Mboolem lu dee fi jóg di wut ab yar ko gën gën koo rafet, moo jar dox junni bi at ngir gis sëriñ bu la ko jox. Nit lu mu bari bari xam-xam te amuti teggin, amuti yar, moo am mbaama yem. Kamasale ximeeri yaxmilu asfar, bi'sa masalu xawmi alladina kadabu bi ayatillah wallahu laa yahdi alqawma zalimin. Fal xilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuuru maha diraaya. Alxilmu in lam yufdi saxsan ila alxuda fa innahu yajruhu irada. Loolu rek fi nekk. Kon yii ñuy gëstu muy xeeti xam-xamu astronome ci wàllu weer rek lu mën a doon, dañ koy gëstu ndax en tant que ay nit lañ, dañ cee war a jariñi ak ñu xam ne jërul kenn di ko jëggaane, mi ngi fi doy sëkk nag. Am na ci loo xam sax doo ko wax, waaye ànd ak loolu lépp nag bu dajee ba noppi nag ba xam ne xam-xam baa ngi nii, jàngale moo ñu ca war, waaye dañuy toog xaar kilifa yi luñ ca wax rek ñu dogal loola. Moo tax liñ ci jote ci information yëpp tamit amuñu woon sañ-sañu di ko jottali te xaaruñu ndigal ba kilifa yi luñ ci wax lu nekk. Ndax jamono yonent saa ku mas a gis weer tamit da ngay ñëw ba ci yonent bi door ko ko wax, yonent bi joxe ndigal. Sàmba ba mu ne gis na weer wi, dañ ko saxaaba yi dañ ko indi ba ci yonent bi, ba yonent bi door a joxe ndigal. Kon ñu ku fi nekk naan deesu déglu ndigal ci wàllu weer, yow yaa xamul diine, yaa jàngul lislaam, yaa jàngul sunna. Waaye ba fi saxaaba yi nekk tamit ku mas a gis weer da ngay dem ci ñoom wax leen ko, ñu saytu ko ba pare joor laa jox ndigal. Loolu nag mooy dox ba tey. Réew yëpp tamit noonu lañuy dox. Arabie Saoudite ku fa gis weer da ngay dem tribunal nga yëgle ko, tribunal dajale information yëpp, woo kilifa ga, roi ba yor réew ma ak ñam teg boroom xam-xam ya, ñu saytu ko ba pare door ne woor leen ba wori leen. Imaratul Arabia looloo fa am, Égypte looloo fa am, amul benn réew booy dem bu amul loolu. Sénégal képp la aw nit nekk lu leen neex def, di sàggane diine Yàlla ji, di jaay gàtt tubéy ak sikkin bu rëy, lu leen neex def ba noppi di tuumaal naan dañuy def lislaam. Ndigal ko taxawal, déglu ndigal akub yar, déglu ndigal. Yonent saa sallam mi Yàlla yónni woon, saxaaba yi dañ doon déglu ci moom ndigal. Bu nee def leen ñu def, bu nee bala ñuy ba. Ba mu fi jógee saxaaba yi fi wutu ginnaaw tamit xulafaa raasidoona loolu lañ fi nekke woon, def leen ñu def, ba leen ñu ba. Lu waaye bari bari xam-xam, Abdullah Ibn Abbas li mu doon bari bari xam-xam lépp, Seydina Omar laan déglu, Seydina Abubakar laan déglu. Imaam Ali bi mu nekkul xalifa, li mu amoon ci xam-xam lépp teew da daan déglu xalifa yi fi jiitu woon. Kon lislaam ci ndigal la taxawee, déglu ndigal, def ndigal, bàyyi tere. Ak loo bari bari xam-xam, munoo bari xam-xam ba génn ndigal. Ni kilifee kilifaam mi ngi fi nekk, ndax yow man na doxu kullu unaas bi imaamihim. Yàlla sa bis penc du woon day woo nit ñi ci seeni turi kilifa, seeni imaam. Imaam bu ne dañ lay woo ak nit ñi nga àndaloon. Kon ñii nekk ci réew mi di jaay tuba ju gàtt ak sikkin bu rëy, te wax naa ne diine moom tuba ju gàtt ak sikkin bu rëy jiitewu ko, xam-xama koy jiite ak ragal Yàlla. Ndax bu doon tuba ju gàtt ak sikkin bu rëy, kon bëy yi ñooy jiite diine ji. Ndax lu waaye gudd gudd sikkin nag, boo dajee bëy sikkin, hey, da nga xam ne moo la gën a gudd sikkin. Lu waaye gàtt gàtt tubay, boo dajee bëy nga xam ne moo la gën a gàtt tubay, gën laa wagub genn. Kon yooyu moom jiitewul diine ji. Lu waaye rëy rëy làmmiñ nag, comme Omar Sall ak ñooñu di rëyu làmmiñ di ngal-ngali, da nga xam ne bu mbaam nga xëyee nga noppalu. Kon yooyu làmmiñ wu rëy, tubay ju gàtt, sikkin bu rëy, bu doon dara la ci diine ji, kon bëy ak mbaam ñooy nekk imaam yi ne ca kanam. Ndax mbaam moo dàq ŋëex, bu ŋëexee nga dar say nopp. Bëy moo gën a guddul sikkin, gën a gàtt tubay. Kon yooyu bokkul ci diine ji. Diine ji xam-xam la ak ragal Yàlla ak déglu ndigal. Ñoom nag nekk nañ Sénégal dégluwuñ ndigal, waaye réew yëpp ndigal la ñuy déglu. Saxoo dee kenn nit ku fa ñemee gis weer wi di wari baa ngay woor te jotuloo xibaar bi ña ko war a jot ba noppi ba kilifee joxe ndigal amul. Imaaraat amu fa, Égypte amu fa, Tunisie amu fa, Maroc amu fenn amu fa. Sénégal képp la ibaadu yi wahabis yi di foye diine Yàlla ji. Bu ñu waxee ñu naan tarixa yi, tarixa yëpp ndigal lañu war a déglu. Ku gis weer itam da ngaa war a déglu ndigal kilifa yi ba ñu wax leen lay wax. Fii moom ñun xam-xam mu ne suñu koo jaay, parce que lu war a xam ci lu ñu war a am, lu ñu war a xam ci weer wi xam nañ ko, lu xam-xam bu ñu war a gës bu ne gës nañ ko, gëstu nañ ko. Loo fi gis am nañu ko xam, xam gu mat sëkk. Waaye nag kilifa yooyee ñooñu ëpp xam-xam fuuf, gën ñu koo xam, dañuy toog xaale ndax ñooy kilifa yi, ndax nit du génn ak topp. Ku nanguwut a topp Yàlla, nanguwoo topp yonent bi nag, kon doo topp kaneen. Mooy li dal ibaadu yi wahabis yi, ñoom Omar Sall ak Ahmad Lo, ñooñu ak catégorie yooyu, ibaadu yi seen catégorie yu bari yooyu, seen tarixa yu bari yooyu, ñoom moom seen yoonu bopp lañ ber. Te nag képp ku génn jumhurul xulama la yonent saa sallam wax ci wet googu, ku ne dégg na ko. Kon fii xam-xam yi yëpp dañ koy jàng ba noppi boole kooku bi yar. Koo fi dégg muy mbel mbeli daa xamul lu bari, boole kooku bi yar.
Ñun weer wi ngay seen ñuy gëstu di ci wax xam-xam, am na yeneen ñu ci xam, mais ajowu ko. Xam-xam boo ko amee da ngay seet la nit ñi mën a dégg nga wax leen ko, waaye weer wi mën nañ cee am yeneen i xam-xam yu gën a xóot, mais loolu luñ ci wax. Bu weer wi waree feeñ dañ koy jàngale ci xam-xam, donte am na yeneen am yeneen i anam yu ñu ko xamee, ndax Yàlla lépp loo gëstu sonn ca mu xamal la ca lu mat a xam, loo xamee ne lu wér kéng lay doon, muy ci astronomie, muy ci yenn xeeti xam-xam. Loo gëstu def ci dund te Yàlla rek tax. Wa taqullaha wa yuallimukumullah. Sëñ Tuubaa daa wax ne bu ngeen ragalee Yàlla ba mu yàgg ba mu yàgg ba yàgg, Yàlla xamal leen. Kon weer wi liñ ci wax nii xam-xam naturel saaxir la, du baatin du dara. Yeneen ñañ ca xam nag nga xam ne ca biir xam-xam ba la soqi ko, loolu aajowu ñu koy wax nit ñi, aajowu ko, ndax àdduna dara jëru fi woote xam lu nit ñi xamut, dara jëru fi jaay xam-xam, dara jëru fi wax xam-xam boo xam ne daa doon kumpa wala secret boo xam ne danga koo xam ci dara jëru ko. Waxal nit ñi luñ mën a dégg, waxal nit ñi luñ mën a teg loxo, waxal loo xam ne boo ko waxee ñëpp yëg ko, ñëpp xam ko, looloo am solo. Waaye loo fiy jaay rek am na ko lu këppale. Kon li am solo lépp looy wax nit ñi amatu naasi, muy lu nga xam dafa généralisé, teg ko ci xam-xam, ci norme yoo xam ne ñëpp ciy jariñu, ku ne mën caa gis sa bopp. Kon lii rek am solo. Kon weer wi feeñ na, ndigal kilifa yi joxe nañ ndigal, dañuy woori suba, looloo fi nekk. Ñun kilifa yi la ñuy déglu, ñooñu gën a ragal Yàlla, ëpp ñu xam-xam, ëpp ñu lépp. Loolu comme naqari nag, bee ba nga jël sa saak ak sa gàtt tubéy, sa sikkin bu rëy ak sa weeru ñuul nga génn réew mi. Waaye Sénégal gii moom kilifa yi la ñuy déglu, lu fa waay bari bari xam-xam nag. Te yéen ñii contre kilifa yi mun leen fee jaayee ñun xale yu ndaw yi xam-xam buñ xamul. Pour mu leer, lu ngeen fi wax rek xam nañ ko. Kaw suuf si moom du yéen ibaadu yéen ñuy jàngal, wala wahabis yi, wala ñoom kuréelu falaax, wala daaru isxaam bu amet loo, amul lu ngeen ñuy jàngal ci àdduna, du benn xam-xam. Lu ngeen fi wax rek bu ngeen ci yoree zéro virgule, ñun am nañ ci ay tonnes. Kon kenn du ñu jaay xam-xam. Cheikh Saliou Mbacké dafa am ku mas a bind benn téere buy wax ci wàllu taalibe bi ak nangu ndigal, téere bu rëy. Bi mu ko indee jox ko sëriñ bi, sëriñ bi xool ko diggante su gàtt daat ko delloo téere bi. Moom nag mel na ne loolu daa xaw a tuuti ci moom. Sëriñ bi ne ko sallaahu de lu nekk ci téere bi mën naa la ko wax. Abdullah Ibn Abbas àggoon na foofu, Imaamu Shafi ñoom ñëpp àggoon nañ foofu, ba suñ daan jàng léeg-léeg dañuy dëpp wet gi ñu jàngu, ndax suñ ko xoolee mokkal ko. Abdullah Ibn Abbas nit dafa way ay way yu bari indi ko, mu xool ko delloo ko, mu ne ko lan, mu ne ko jàpp na, mu ne ko est-ce que xam nga ko, mu ne ko ah kay, ndax nit war naa ko fa xam ne lu mu xool war na koo xam. Bi Cheikh Saliou xoolee téere bu, ndax téere bu rëy, delloo ko waa ji, waa ji xaw a mel ni ku ci xaw a kii daal, ndax jàpp ne diggante bi dafa gàtt. Sëñ bi ne ko xam naa ko daanaka, waaye comme ci taalibe bi nga bind ma doon la ne ko ak taalibe rek am solo. Xam-xam baax na lool, xaalis alal am alal baax na lool, waaye ak taalibe ko ëpp njariñ. Mooy nit ki ab taalibe mooy ab yar, nit day yaru, lu mu xamul ne xamoo ko, lépp loo xam ne xam-xam dàq na ko mu nangu ko ak doonte nag arrangé wu ko. Ne ko moo ne day Seex Anta Jóob day kenn du naatable xam-xamam ci réew mi, waaye fa mu tëdd ne bu fekkee am na lenn lu ko fay jariñ ak taalibe la. Ne ko Alaaji Djily Mbaye day ku ne xam na ne Yàlla joxoon na ko am amu àdduna, waaye fa mu tëdd moom tamit taalibe bi mu am rek moo ko fay jariñ. Waaw, te ñooñu ku ne xam ne bu dee Seex Alaaji Djily Mbaye ku bari woon alal la, waaye ñëpp xam nañ ko amoon ak taalibe la amuk yar. Seex Anta Jóob ku bari woon xam-xam la, kenn du ko werante, waaye ku amoon taalibe la amuk yar. Loolu moo tax seen xam-xam, kii xam-xamam des fi di ñu koy jariñoo, kii ab yaram des fi ñu di ko jariñoo ak taalibeem. Ñu baree bar na ci wahabi si ñooñ ku ci dee fa nga dee fa la sa lépp jam, ndax ñàkkub yar ak ñàkk xam-xam ak nangoo jalgati diine Yàlla ji. Te wahabi si ak ibaadu yi du càggin dañoo bañ tarixa yi de, ñoom Yàlla ak yonent bi lañ bañ, pour mu leer, ak saxaaba yi, surtout waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn wahabisi bu bëgg imaamu Ali wala waa këram, dañ leen a bañ. Nit nag so mënoo koo bañu njaboot ba noppi di ko bëgg. Te Yàlla yonent bi nee na képp ku bañ imaam Ali am naafiq nga. Te wahabis yëpp ci maase nag ak seen catégorie yooyu, waa kër yonent bi lañ gën a bañ, dala ko ci Seydina Aliyun ak Seydina Fatima ak ñëpp ba ci seeni sët. Bañ gi saxooree bañ Iran ci loolu rek la tege, mais du ci diine. Soo waxee ñu naan ñoom dañuy ŋàññi waa kër Seydina Abubakar, Seydina Omar, ñoom tamit dañuy ŋàññ ñooñ, dañuy ŋàññ waa kër yonent bi, foofu ñoo fi yem. Ñu bari ñoom da nga leen dégg ñu naan siixa yi dañuy dañuy ŋàññi waa kër yonent bi, ŋàññi waa kër yonent bi, dañuy ŋàññi Seydina Abubakar ak Seydina Omar. Loolu jaadu, ku ko def def nga lu deful. Waaye ñoom wahabis yooyu yi tamit dañuy dal ci Imam Ali di ko ŋàññi, lu ne lañ koy waxal. Demal seen téere kilifa yi, waaw, demal seen téere kilifa yi, lu ne wahabis yi ñu ngi koy wax Seydina Ali ak waa këram, di ko wax Seydina Fatima mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waajuram góor. Lu ne lañ koy yàq, di ko yàq Xasan, di ko yàq Xuseyn, imaamu Ali, imaamu Xuseyn, imaamu Ali yëpp di leen ko yàq. Ba noppi suñu waxee ñu naan ñee dañuy saaga ñee, ñoom kenn jiitu leen ci saaga. Muhammad ibn Abdul Wahhab lu ne wax na ko fi, seen Ibnu Taymiya ma ngeen fabriqué lu ne wax na ko Seydina Ali ak saxaaba yëpp sax, dala ko ci Seydina Abubakar Siddiq, Seydina Omar, Seydina Ali, amul kenn ko mbax. Te loolu mi ngi ci seeni téere, mi ngi ci seeni téere. Muhammad ibn Abdul Wahhab jullite Yàlla yëpp la yëfaral, te loolu gën a garaaw. Kon nag dem leen ngeen seetu lu ngeen def te bàyyi diine ji ngeen di pasar pasare. Fii kenn mënu fee wax ci weeru lu ñu xamul. Démb ci samedi bi weer wi fépp ci àddina moo njëkk a soo jant bi. Amul benn gox boo xam ne ci àddina démb ci samedi bi la 30 ci àddina, amul benn gox boo xamee ne ba jant bay soo fa la fekk weer wi. Weer wi dem na bu yàgg jant bi door a so. Loolu moom ñoom yor seen montar sax xam nañ ko. Nit na bu ko neexee mu taxaw naan gis naa nangam, ndax mi ngi mel ni ki nekk fii naan maa ngi gis Amérique wala maa ngi gis faneen. Waaw, wala ki démb ñi waxoon ne gis nañ weer yi, mi ngi mel ni nit ki baayam faatu mu sang ko, sang ko, jullee ko, dellusi ci kër gi. Nit ñëw naa daje naa sa baay ca marché ba, naan gis naa sa baay ca marché ba. Ni nga xam ne loolu mënta nekk, noonu la xamee ne weer wi démb kenn mënu koo gis. Waaw, kenn ku ne démb gis nga weer wi rek, mi ngi mel ne nga naan maa ngi gis jamono yonent bi ak saxaaba yi nga di leen gis jaxran. Ku woote woo lool noonu la mel, ndax dafa mënta ne saahiriyan déedéet. Ndax démb ci àdduna foo mën a dem bi jant bi soo fekk fa weer wi, gox yépp nag amul benn fu ko nit di saxale ci xam-xam. Léegi bu loolu amee ba noppi nag, nit taxaw fële naan gis naa weer wi, dañuy xam ne kii ab dofa ngi nii, ku naafiq ngi nii te mën a meew. Sénégal nag dañoo mën a boy boyal dara, dañoo dem ba àdduna mbaax di waaj a jeex ak njubadi bari. Ndax suñu demee ba Omar Sall taxaw naan day xutba wala taxaw naan day jiite ci Sénégal, yàqu-yàqu am na bu rëy, yàqu-yàqu am na. Buñ demee ba Omar Sall ñu naan Omar Sall day jiite, wala Omar Sall mi ngi taxaw ci minbar, wala Omar Sall mi ngi waaraate, wala mi ngi xutba ci Sénégal gii, yàqu-yàqu am na. Nañ ko teel a defar rek, ndax moom de leen doo nga yell ci moom mooy mu dem ànd ak jur gi wala mu dem jàngi. Waaye bu ñu demee ba Omar Sall ñu koy waxloo ci diine ji, mu naan imaam wala dara, yàqu-yàqu am na bu rëy. Àdduna yàqu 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 bari na, sàggane nañ. Te nag gouvernement bi mi ngi seetaan loo xam ne nag c'est très grave, ndax moo la gën a xam ne démb weeru feeñul. Gouvernement ne saa boo xamee ne weeru feeñul nag, nga xam ne xam-xam ak lépp ko dàq, ba ci montar bi nga takk sax, ba ci heure yi ngay xool, da cee war a teg aw yat. Ndulli leen rek a ci jaadu, ndulli leen rek, yabal fa ay simi ñu fekk leen foofu, ndulli leen bañu ba seen bañ leen toggal laaxu daqaar. Suñ leen ko defoon ëllëg duñ ko defati, ndax ay caaxaan la. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex, di ñaan Yàlla may ñu fekk at yu bari, di ndokkeel ñëpp nag. Li ñuy wax rek, ñun moom Yàllaa ñu nattoo ñuy gëstu ci xam-xam bii muy astronome, donte am na yeneen yu ñuy si, waaye koo gis Yàlla mooy bind nit adapté ko ci dara, xiir ko ci dara, moo ñu ci xiir, ñu ciy gëstu waxtu wu nekk. Wax naa leen ko, xañ na Tuubaa gi ma nekk la, mais man ba may gën a doon gane laa gënoon a mën a topp weer wi. Ba may toll ci jàng boobu laa dara, boobu laa dàqoon a topp weer wi. Maa ngi koy fàttaliku en 96, en 97, en 98, boobaak léegi ay at la. Booba ba tey duma ci tàyyi, duma ci yokkat, muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, lu ma am ci laa ko dépassé. Man sama ñàkk am dara gi loola ma ko teg, ndax damaa jëndi téere ba foire, damaa jënd téere ba foire, jëndi rajo ba foire, dégloo dégloo ba mutumaa déglu, ma jëndi téere liir liir ba mutumaa liir, guddi bëccëg taw naaj yépp amul, mu duma nelaw bët set te juguma xool weer wi wala asamaan si amul. Moo tax kenn ko yaakaar ne ma ci wax ci ay caaxaan wala dara, yaa ngi wax loo xamut, loolu rek la. Te loolu lépp jubluñ ci dara lu dul ndax Amul ma intérêt sax daanaka, waaye na nit ñi xam rek xam-xam bu leer. Waaye man la ma ñor nit tuut na ci jéem koo lijjanti. Waaw, ndax nit war na àgg foo xam ne war na def dara te war na rusa def dara te Yàlla taxut. Ñun lépp lu ñu def Yàllaa tax. Julli yi ñuy julli sax li fi ak jaamu Yàlla yi koor li fi nit a ñi àgg ci di ci bëgg ab yool ak imaanam des na. Nit war naa dem ba buy jaamu Yàlla julleeg woor da koy def ngir lu ko Yàlla santaane. Man julli yi ma julleeg woor yi sakkuma ci dara, dama koy def ngir ne Yàllaa ma ko digal képp nag. Damay julli di woor ngir ne Yàllaa ma ko digal, amul lu ma ciy sàkku. Suufu sell si tamit yooyu sax day gudd, waaye daal foofu laa nekk man. Kon yi ci des yëpp dañ koy jàngale ngir xam-xam, waaye ñun jaamu Yàlla kenn duñ ko kenn duñu ci gondi. Bëgg Yàlla ak yonent bi kenn duñu ci gondi. Sëñ bi jàngal nañu lan mooy bëgg Yàlla, lan mooy bëgg yonent bi. Sëriñ bi jàngal nañu lan mooy jaamu Yàlla. Amut la neen, soxla wuñ la neen. Amul kenn koo xam ne yor nga loo xam ne soxlaan nañ la ko. Ñun Sëñ Tuubaa mi ñu am doy nañu sëkk biir ak biti. Beneen xam-xam bu waaye am foo xam na nga jëm ak moom ca àll ba, keneen ku am koy roy jëm ak moom ca àll ba. Ñun Sëñ Tuubaa doy nañu sëkk royteef, doy nañu sëkk ci bëgg Yàlla ak yonent bi, doy nañu sëkk ci tawxiid, doy nañu sëkk ci fiq, doy nañu sëkk ci ihsaan. Amut lu ñu nit du dolli, lu fi waaye wax rek fi nga ko fekk. Ko lu fi waaye wax rek Sénégal nga ko jële. Amut lu ñuy wax nit di jële ci àll ba ci biti ñëw di ñu ko dolli. Nit du indi fi lu bees, lu fi waaye di wax rek fekk fi nga ko fekk. Coow lee bari rek, waaye kenn mënu fee indi lu bees, wala kenn mënu ñoo jàngal ci diine ji lu ñu xamul. Lu fi waaye wax rek xam nañ ko. Yéen wahabis ak ibaadu yi ngeen bàyyi xel loolu. Kenn mënu fee wax lu bees. Tawxiid kenn duñ ko jàngal, fiq noonu, lihsaan noonu, lépp xam nañ ko. Waaw, te nag jaaraama Sayxul Xadim, ndax suñu bëggee xam-xam moom la, suñu bëggee Yàlla moom la, bu ñu amee tawxiid moom la. Waaw, man leen rek laa ñaan Yàlla ci àddina, mooy bëgg mu ko bëgg muy gën di yokk, waaye du la neen. Waaw, képp moom lay ñaan, bëgg gi yokk rek ak naw gi wóolu gi. Sëñ Tuubaa dama ko naw, loolu sax mënu ma koo wax. Waaw, tuut naa ci di ko jéem a wax. Waaw, siyaare ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp nag, di jégalu murid yëpp, di jégalu mbokk ahlu tasawuf yëpp, di jégalu waa Sénégal gépp, tey ñaan Yàlla def jàmm ak tawfeex ci réew mi. Weer nag ku ci bëgg xam dara da ngay topp weer yëpp, bul génn benn weer, toppal weer yëpp. Waaye weeru koor ak koor rek noo koy xamee? Weer yi moom li ma wax rek, bët bu set xam nañ heure bi mu fenk, am nañ heure bi muy so. Man weer bi ñu koy séentu fi ma taxaw di ko séentu nga xam ne gisuma ko, maa ngi koy gis ci sama appareil, sama satellite appareil laa yor di ko génne muy feeñ, mu leer naa ñi, mais mënu ma ko gis ak bët. Kon mbiru gis weer ci ay satellite appareil moom du ay wax, ndax sama téléphone bii képp mën naa cee génne fu ma toog ci àddina, mën na maa génne weer wi. Amul luy ne ci jaww ji lu mu munta génne ci sama appareil bii, amul. Kon gis weer wi ci ay appareil moom loolu waxuñ ko, gis ak bët la lislaam wax, te loolu mënutoon am démb, tey ji li maanaam doonte jafe woon waaye gis nañ ko, loolu rek am solo. Ñi ngi jaajëfe ñu ñu baaxoo topp ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen, di leen gërëm encore. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex, Yàlla nañu Yàlla xiir ci jaamu ko ak bëgg yonente bi ak bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, ak bëgg Sëñ Tuubaa. Li may wax rek, nit maanaam yonente bi waxoon Imaam Ali ne ko Yàlla gindi benn nit jaare ko ci yow moo gën li ci àdduna ak li ci biir, moo gën li jant bi siima yu mel noonu. Ndax koo xam ne soo bëggee, soo xamee Yàlla bëgg ko mooma, soo xamee yonente bi bëgg ko mooma, kooku soo jaayoon sa bakkan wala nga ful sa bakkan may milliard yoon jox ko ko sax mënu koo delloo njukkal. Waaw, ndax man bi may njëkk a dégg turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dama doxi woon guddi ñëw fekk ñu dajale mbooloo mépp di waxtaan ak ñoom. Bi may ñëw la waxtaan wi jeex, ma dégg kiy wax wax ba tudd baat boobu sallallahu alayhi wa sallam. Baat bi rëy ci man, mel ni leer goo xam dafa dugg ci man. Maanaam keroog laa njëkk yëg baat bu leere noonu, baat bu neexee noonu, bu rëyee noonu ci man.
Nga xam ne loolu moo ma xeer ci di julli ci yonent bi rek. Waaw, loolu fi nga ko xamee nag da nga ko wutale foo ko xamewul. Su ma bëggee Yàlla ba di ko jaamu, ki nga xam ne dëkk bu mas a sanc, daara ju mas a sanc, jàkka lay njëkk a def, jàkka lay tabax ay at te du mën a ami sàkket. Bépp daara bu mas a tabax rek, bu mas a am rek, jàkk ji moom dañ lu met met dañ koy tabax. Donte kër ga foo jaar dugg, jàngale Alxuraan, jàngale xam-xam, nga bëgg Yàlla, def bëgg Yàlla ci yow, loolu da nga ko yemale ak dara. Da nga toog fii rek benn waaye bu jógee fa la ci bitim réew, yor tuba ju gàtt ba mel ni gënu bëy, yor sikkin bu rëy ba mel ni sikkinu bëy, di la jàng, bëgg laa jàngal keneen, di la bàyyi loo kooku, loolu xel nangu na ko. Te mun moom muy def loolu mun laa wax ci diina ji lu la ëmb. Bu la waxee yaa ko gën a mokkal Alxuraan, yaa ko dàq julli, dàq koo woor, ëpp ko loo tabax ci jàkk, ëpp ko loo tabax ci jumaa, ëpp ko loo mokkale ci ay nit, téere bu mu la wax nga xam ko, kooku lan la lu bees lu mu lay jox? Te moom loolu mu def lépp xaalis doon lañ ko jox ak asaka, mu lekk ci ba biir bi funki, jënd ay diwaay diwa diw ba sikkin bi def nii, jënd ci ay tuba yu gàtt comme koppati. Kooku lan lay jàngale ci diini? Ah, lan la? Ñun suñ dund gépp nga joxoon suñu tubaab mënuñu ko delloo njukkal. Te nag mbindeef lottu na ci di ci jéem a dindi dee deewu we, loolu moom da ngeen ko xam. Waaw, àdduna bépp buñ ko boole woon ful ko milliard yoon, mënuñoo dindi ci niñ mel ci sëriñ bi lu toll ni deewu deewu we. Ñun ñëpp bu ñu tëraloon di ñu rendi ban jeex, du wàññi dara ci bëgg giñ ko bëgg ak sopp giñ ko sopp, day gën a yokk rek, day gën a yokk. Ndax bëgg naturel la, lu naturel nekkul loo xam ne dafa naturel, dara du ko dindi. Tuuti ngeen ci bay ba ngeen noppalu. Depuis 1975 ba léegi yéen a ngi yàq, yéen a ngi jéem a dara ngeen mënul. Yéen ibaadu yi wahabis yi, dem leen jaamu Yàlla te bàyyi seen caaxaan yi, ragal leen Yàlla te xam ne bis dana ñëw ñu tëral leen, dugal leen ci bàmmeel yi, ëllëg ngeen dajeeg seen borom. Képp koo xam ne alal la tax nga yàq diine Yàlla ji, tabax jàkka ju am benn solo ñaari couleur moo tax nga yàq diine Yàlla ji, tuba ju gàtt ak kol bu rëy ak sikkin bu rëy moo tax nga yàq diine Yàlla ji, bis dana ñëw nga réccu ko. Loo fi yàgg-yàgg fii, bis dana ñëw ñu tëral la ci buntu bàmmeel. Ragal leen Yàlla te dem jaamu ji ko, te bàyyi Yàlla mi ngeen di lislaam ji ngeen di mbubboo di yàq diine Yàlla ji, di dal ci nit Yàlla yi te xamu leen dara. Du Amet Lo, du Mor Kebe, du Omar Sall moom li may wax rek, addunaa dem ba diine ji am problème ba Omar Sall naan day waaraati. Omar Sall moom jàkka joo ko fekk muy waaraati, mën ngaa dem jëli aw bëy teg ko fa. Maanaam bëyee ko gën ci jàkka, bëy sukket moo gën Omar Sall ci jàkka, moo gën Omar Sall ci jiite ay nit, moo gën Omar Sall ci waaraate. Fu Omar Sall waaraate rek wut leen aw bëy sikket ngeen teg ko fa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.